Ngir ngi new normalement waroon na am benn tera meeting ca fële ca Mbàkke, waaye finalement nee na président moo ko yónni, moo tax mbir moom également dinañu ko daal di amalaat. D'abord, sa jàngat ci tournée bi nga xam ne moom mu ngi koy amal.
Fi ñu demoon sànq, maa ngi gis texte benn taleb léegi ci li nga xam ne moo tontu ci li ñu doon wax léegi. Moo tax spéculer parfois day xaw a doy waar. Bentaleb moo ne: « Une spéculation inutile, camarade Surga Guy Marius Sagna. Ce que disaient ces médias n'engage que waaw. Mu ne: dans nos rêves les plus fous et les cauchemars les plus sombres, au nom de quoi ce pays soutiendrait la candidature de cette personne qui pourrait être amenée à répondre à notre justice pour toutes les exactions faites sous son magistère? Loolu xel xalaatu ko. Le président que j'accompagne dans ses déplacements n'a qu'une seule préoccupation pendant ses voyages: défendre les intérêts du Sénégal. Jërëjëf. Lii daal bu amee jàmm am, heureusement pour nous, parce que yeneen yi moom yaakaar naa xalal mbabal yenn tappalekat yi la. Loolu mooy tappalekat bu mel Macky Sall di xaw a entretenir yooyu mbir sax di ko kii sax, yaa ngi koy judduloo ci xelu kii. Mooy li ma waxoon rek, comme li nga xam ne moom la benn télé bu wax muy télé yooyu di génne loolu, parce que loolu mooy seen intérêt. Xam nga, ci sama biir wax maa ngi naan su doon président Diomaye daa nekk ci agenda boobu, ñoom danañ ko nëbbal ba le moment venu ñu wax ko. Toog nag ci jotaay ñu laaj la ko. Mooy li ma la doon wax sànq ne la bu ma la jox ne la woon jox ma sa montre bi, yow ci yow lay des nga ne ma nangam. Léegi nag nga génn, ma génn ne laaj naa ko moom, waxtaan nañ ci montre. Bu ma nee la waaye jox ma sa montre, nga ne ah waaw non bàyyi, ah loolu moom mënuma ko wala nangam nangam. Nga daal di génn ne waxtaane nañ ci candidature nangam nangam wala waxtaane nañ ci montre bi, mais waxtaane nañ ci lan lu ma d'accord. Moo tax di moment que RTS ñëwul génne ko, pour man di ci kii ak yooyu di leen ko may, mais taxaw ci position d'alerte comme li ci Guy Marius Sagna def, man ci lu mel noonu wala Seydi Gassama, loolu d'accord naa ci, parce que waa ji baaxul ci àll, baaxul ci kër, muy beneen président tappalekat boobu mu seeti woon. Léegi nag la boo ñëwee ci kaawu nga ne lan Sonko xaaroon nañ ko, am na loo wax sax.
Le 13 ca Mbàkke.
Demewul noonu. Xam nga waaw, maanaam le 13 bi moo jiitu sax lii ñuy wax, maanaam doonoon na luñ mëbët moo jiitu.
dañ ka
Léegi nag xam li Sonko di dox ak yu demee noonu moo tax. Beneen bi mooy le 13 bi nga xam ne tey moom la ñu waroon a defee benn dafa jege koor gi, muy date bi nga xam ne tey dafa jege koor gi, moo tax ñu mën a jël li nga xam ne mooy nu mu tuddati. Beneen bi mooy le 13. Boo ne woon le 13 lan la? Vendredi la, jour ouvrable. Kuy xalaat naan Sonko dana dem di def ay meeting fee ci bis boo xam ne ni lu mu war a kii la, loolu c'est pas Sonko. Xool leen rek mit ñun dem tourner maanaam politique, nga xalaat ne Ousmane Sonko dana ko def te mbiri Sénégal yi ci lu dul campagne, ci lu dul nangam ak nangam. Yooyu gars yi ñoo koy sànni pour di xam nga dafa am loo xam ne moom la kulunaa yi baaxoo, maanaam dañuy jël yenn kii rek tasaare ko, au moins bu ci ay nit jëlee mu nekk débat, comme liñ wax fii sànq rek. Gis nga ko affaire ay ma candidature Macky Sall wala nangam, ñu ngi ko téye di ci waxte, alors que mooy loolu. Lii lu mel noonu la, daa jékki-jékki rek mu ñor rek tàbbi rek ñu di ko waxee nii. Li Sonko waxoon annoncé ko, ñëpp dégg ko, lan la lu dul danañ amal nangam nangam. Ñuy wax Ismaïla Diallo ne nangam, mu ne waa Ismaïla Diallo nee na nangam. Même lu mu spontané spontané, gis nga ko foofu la ñu wax. Léegi ñu jékki-jékki comme affaire bi tourné président bi, nga comprendre nag ñoo xam ne mooy Diomaye président ña fa nekk, nga xam ne mënaluñ Diomaye dara ci nit ñi, nit ñi bëgguñ leen, soof nañ, kenn topp leen. Ñoo ñooy dem ba taxaw xëy di la wax naan waaw premier ministre sax daa waroon a dem ci nangam. Dem pour lan? Ñoom ñaar dem àndandoo yéen bu demoon xanaa ñu ne kii mi ngi koy suul, parce que yow koo xam ne bu demul mooy l'absent le plus présent foofu massa bu demoon. Léegi nag li am solo mooy suba ak ginnaaw suba, loolu moom ñoo ko moom, danañ ko dem def ko gée gi new ba mu neex. Abbas Fall toog fii ci Ndakaaru, ñu dem CICES defati ba mu neex, tëbb ba mu nooy nepp, ànd ko ak askanu Sénégal. Ñun ci loolu lañ ne.
Loolu moo tiital yenn gaay. Léegi nag mooy tax ñuy spéculer di toxal débat bi, mais débat bi du tuxu. Dañuy lànk, dañ koy teg dóor ci persisteur bi. Li ñu comprendre déjà, ñun suñu yëngatu sax mi ngi yëngal yeneen parti, parce que tax na ku nekk génn feeñu, ñii ne ña ngay jaay carte, ñii def conférence de presse, def nangam nangam. Ñun dañoo ñëw defal opposition bi, opposition maanaam xeetu opposine bu gën a teg mooy ñun fexe nañ ba nee nañ leen transhumance doxuñ ci. Xanaa ñun ñoo leen noppal. Ñoom liy seen menace kay lenn la, mooy coalition bi judd te ci ñoom lay roote. Damay ragal nag ñu dem ba mu yàgg, parce que diggante ñaari politique yu bokk benn parti, kum neex Diomaye bu ko neexee mu am ambition bëgg wala bëggaat ut lu ko cay tax a yegg. C'est à nous nag ñu tegal ko lu wow koŋ, lu xeere ba nga xam ne loolu du ko man, te loolu réussir nañ ko. Léegi nag loolu mi ngi commencé, day mel ni ballon bu jugoon peer. Boo xoolee communication ay bugaar ak ni ñuy commencé di waxaat naan ay Mimi Touré du ku ñuy nangam ak loolu, dalay woon na wax jooju président Diomaye ko moom, ku ñuy sacrifier xeexloo ko nangam. Buñ ko xeexloo moo ko tey, moo ko def, na assumer responsabilité ci loolu. Fekk ñaar ñuy ànd, ñu dugal la ci, jox la cër, nga xaabaabal ca dem di wut fooy kii yeeg pour ku keneen ki, fekk ñoo suñu doole ñu tegal la lu metti. Lii xew ci Sénégal fan yi nag, beneen lañ commencé jël, maanaam li waa ji di wax la soxna sa doon wax, maanaam jéemal nañ ñu lu ne, pexe mu ne ñu ngi koy jéem ngay yàqule. Léegi pexeem jaxasuñu ak sëriñ si ci lañ nekk, politique tariixa yi wala daayira yi, même boobu du jàll. Fu ngeen dem ñoo leen fa ëpp, parce que li ëpp ci Sénégalais yi dañoo baax. Suñ mag ñi ay nit la ñu defar, ay nit dañoo yee seeni taalibe, te seen taalibe yooyu ràññee nañu dëgg ak caaxaan li ëpp ci ñoom. Kon li ëpp ci ñoon, ñun ñi ne ci dëgg, ñun lañ àndal. Ñeew ñi ngeen di dem ñi taxaw di wax di jaay xat xol, ku ca am benn ak ñaari taalibe, foo amee 10 taalibe, jàppal ne juróom benn yaa ngi Pastef te mënoo ci dara, parce que taalibe yooyu suñ la fonkee tamit ngir say maam, mais ñoom bëgg nañu Sonko ngir réew mi mu bëgg. Vice versa fépp nag, fu ngeen dem ñoo leen fa ëppale. Te fi nga koy xamee mooy ci foyer yooyu, élection yi fi jaar yëpp fa lañ gagné, parce que ña fa nekk ay nit ñu baax lañ, te mag ñi ay nit lañ defar. Loolu da ngeen di dem ci naxa naxa ya nga xam ne xamuñ dara, maanaam ñi nga xam dañ leen di exploité, nga xam ne xamuñ dara. Doomu Sénégal fi ne nii dana jar Ousmane Sonko mënu koo nax ba di ko nax, parce que ñoom moo yam. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Ousmane Sonko naxul kenn, dëgg la woon nit ñi. Boo doon xool wax ju neex sax danga naan moom est-ce que sax mi ngi wax nit ñi wax ju neex, waaye dëgg la leen di wax, te dëgg du maasum fen.
Ok, voilà, mu ngi noonu. Di nga dem wala?
Fan?
Tournée bi.
Tournée bi, non, maa ngi ci Abbas. Tournée pour lan?
Incha.